Audu billahi bismillah wa salla wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmi ddin. Ndegam nag hadis ba dane ad diinu an nasihatu, diine mooy laabiire. Lii day lu mat di waxtaane di ko fàttalee, mooy ñu xam ne kilifag diine wala kilifag aada wala kilifag politique, koo xam ne fu mu toll di am ci xaalis loo xam ne asaka war na ca, te xëy na du ko bàyyi xel mbaa mu di ko fàtte, mbaa mu defe ne sax asaka waru ko. Ñu bari ci jaaykat yi ak baykat yi ak sàmmkat yi ñoom daañu xam ne asaka war na leen. Ba tey ñii fay weer am na ci ñu ko xam. Kilifag diine mbaa kilifag aada mbaa kilifag politique ak képp koo xam ne daal na muy amee alal moom neexuta takk, day ñëw di ñëw rek ci anam koo xam ne mëne su ko takk. Ku mel noonu nay seet boppam bu baax, bu gisee ne danay am 12 weer yoo xam ne fu mu toll di am rek lu mat nisaab, maanaam di am loo xam ne asaka war na ca, war naa sàkk dat boo xam ne saa yu ci àggee seet lam yor lépp mu def ko 40 xaaj, génne benn xaaj ba muy asaka. Bu ko defee 40 xaaj génne benn ba muy asaka, mooy tolloog kaaru fukkeel, ñu koy wax rubuxul xushri, te moo war a nekk asakay wurus mbaa xaalis. Ngën ji mbindéef, Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm, ba ko Yàlla yónni barab ba mu nekkoon amuñu woon xeetu monnaie, maanaam xaalis mbaa wurus boo xam ne ci la ñuy jaay ak jëndante, waaye dafa amoon nag ay dërëm yu daa bàyyikoo ca Faris, amoon it ay dinaari wurus yu daa bàyyikoo ca Room. Mu daal di digle ñu jàpp 200 dërëm yooyee muy nisaabi xaalis, jàpp it 20 dinaar ca dinaar yooyee muy nisaabi wurus. Ba ñu seetee nag 200 dërëm yooyee mu war a toll ci ay ngaraam, mooy 600 ngaraam yu manki juróom, 595 grammes. Loolu mooy nisaabi xaalis bu dee ci ay ngaraam. Wurus itam bañ seetee 20 dinaar yi waxoon mu war a tolloog 85 grammes. Mu ne bu dee nag 30 nag moo cay nisaab, bu dee gàtt 40, bu dee gëléem gën gaa néew kooko am juróom door a tàmbalee génne asaka. Saa yu nekk nag mën nañuy xam ci xaalisu CFA lan moo ci tolloog nisaab, ndax dangay laaj rek benn ngaraam ci xaalis bu sell boobu, mën nga koo laaj tëgg bi, mën nga koo xool ci net bi, saa yu nekk daañ koy génne. Lu ñu wax ne benn ngaraam loolu lay jar rek, nga def ko ba muy 600 yu manqué juróom. Mel ne boo laajoon tey ñu ne la benn ngaraamu xaalis boobu mi ngi toll ci 360, boo ko defee ba muy 600 yu manqué juróom day doon 214 200. Kon jàppal ne bés boobu nisaabu xaalis ci CFA mi ngi tolloog 214 200, muy 42,840. Nga xam ne kon seet ba xam la nga am mat na nisaaba matu ko, maanaam seet ba xam la nga am asaka war na ca waru ca, am na ay anami anam, waaye bii nag moo ci gën a wóor. Am na nag beneen anam boo xam ne moom boo ko ne seetee dana wuuteeg lii lool. Daa am gëstukat yu wax ne yonante bi wax xaalis 200 dërëm, daa fekk booba benn dinaar wurus bu ne mi ngi tolloo woon nag 10 dërëm. Gannaaw ba nag xaalis daanu ba mujj benn dinaar di tolloog 12 dërëm, mujj muy tolloog 15 dërëm, mujj 20 dërëm, mujj 30 dërëm, mujj nag daanoo daanu ba nga xam ne fii mu toll nii mën ngaa laaj tey benn garaamu xaalis ñu wax la 360 ci CFA, nga laaj benn gramme wurus ñu wax la 16 000. Ñu sore lool lool. Ñu ne kon nag kenn du seet tolluwaay asaka ci xaalis, dañ koy seet rek ci wurus. Dañuy jàpp rek mu ne boo mën di yor, boo ca amee lu tolloog 85 grammes ci wurus, asaka door laa war. Bu fekkee àggoo foofu nag, asaka du la war. Boo laajantey ji ñu ne benn garaamu wurus mi ngi toll ci 16 000, 16 000 boo ko def ba muy 85, mu daal doon 1 360 000, 1 million bu tegal 70,000 ak ñaar. Am na ñuy gëstu wax loolu, wax ni boo ko dee seet ndegam nag bala caa asaka war nga am 30, 30 nag boo ko doon seet ci xaalis CFA dana bari. Ba tey gàtt bala caa asaka war nga am 40. Ba tey gëléem, ñu wax juróomi gëléem, juróomi gëléem boo ko doon seet ba tey noonu day daal di bari. Ñu ne kon nag ndegam xaalis dafa daanoo daanu ba àgg fii mu àgg moom, kenn du ca seetati nisaab bu, dañ koy seet rekk ci wurus. Waaye dañuy wax ni li gën a wóor mooy rek lu àdduna soppiku soppiku, la gën a wóor mooy ku am la mu waxoon ne asaka war na ci rek nga génn ca asaka moo gën a wóor. Tey loolu day doon lool ndimbal, ndax bu ñu nee tolluwaay bi asaka war noonu la tuutee, ñi am lu toll noonu ba asaka war leen day daal di bari lool lool. Bu ko defee nag buñ ko génnee na mu ware jox ko ña néew doole, mu daal doon njariñul ñëpp ñëpp. Képp kuy kilifa aada wala ngay kilifa politique wala sax nga métier woo laaj rek ñu lay jox, nga xam ne daañu lay jox jox ba saa yu nekk yaa ngi am lu mat lu asaka war. Ñoo ñëpp daal war nañuy bàyyi xel ndegam moom la leen di dikkal na mu leen di dikkale neexuta takk ca na muy ñëwee, day war ci lu wér a wér ñu sàkk benn date boo xam ne saa yuñ ca àggee ci at mi rek daal di génne asaka ca lañ yor lépp lépp, bàyyiwaat na ba waxtu ñëwaat ca déwén sa. Koo xam ne nag day fayu weer, nga xam ne mën naa takk weer wu nekk lam cay am di ko date, ak képp rek koo xam ne daal la koy dikkal du dikkandoo benn yoon, waaye mën naa takk nam koy dikkale. Ñooñu moom am nañ ñaari anam. Benn bi mooy Sàkk rek benn dat boo xam ne ci at mi buñ ci àggee génne asaka lépp lépp, la jëkk ba ca la mujj, bàyyiwaat ba bis ba dellusiwaat ca déwén sa, wala ñu farlu ci lu ñëw lu ne ñu date ko, buñ àggee ci ab datam génneel ko asakay boppam. Waaye loolu nag day sonle te it mënees na caa jaawalee ka jaxase. Ñu bañ a fàtte ne itam wurus ak xaalis ak jur yooyu moom at mu ne ñu war caa génne asaka, génne ko ci at mi du tax rek at ma ca topp nga bàyyi bañ a génne asaka. Li fekk mi ngi mat nisaab rek, maanaam tolluwaay ba asaka war rek, at mu ne nga war caa génne asaka. Boo demee dem nag ba matatul nisaab, asaka door laa wàcc. Ba tey daañu wax ne ku war a génne asaka wurus mbaa xaalis te fekk mu amee ay bor, su fekkee ne bu fayee du matal, mbaa bu fayee lam yoroon day jeex, mbaa lay des du matat nisaab, asaka wàcc na ko. Waaye nag boo demee fañ koy jàngale ci téere yi, dañ fay indi ay sart yu baree bari yoo xam ne mu daje ba asaka wàcc kooka du yomboo. Ku mënta sàmmonteeg sart yooyu nag, li gën a wóor rek mooy di génne asaka ji, ndax asaka moom dafa néew lool, ndax la weer nga def ko 40 xaaj, joxe benn xaaj ba dong, loolu jafewut. Ba tey ndegam moom diine mooy laabiire, ad diinu an nasiha, mën na noo fàttalewaat mbirum bor. Bor daal moom dañ ko war a wattandiku lool lool, ndax hadiis yu wér a wér wane nañ ne ku nekkoon ci toolub xareb lislaam ba bakkanam des ca, Yàlla gërëm ko itam, bu fekkee ne daa amee woon bor, li fekk fayu ko rek du dugg àjjana. Ñu ne itam ku génn àdduna ak lu ko Yàlla gërëm gërëm gërëm, su fekkee amee na bor te lijjantiwuñ ko rek, deesu ko yóbbu ca barab bañ ko waajal muy barabu teraanga, deesu ko ca àggale, faaw dañ koy téye rek ba bañuy lijjanti bor yooyee. Ba tey itam sëriñ bi da ko diisalam lool ba wax ne borom daaru waxal ma mboolem taalibe yi bu ma kenn andil dara ci alali àdduna te fekk mu amee ay bor, ndax Yàlla dama xisaab ba noppi te bëgguma bu ëllëgee muy xisaab keneen te sama jëmm ji waral ko.